Bu bees la ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Yaa tubaarikàlla bee am classe booba xeetu parfum bu doy waar yooyu montre. Ah, li ëpp na, boo mënee rek mën nga. Waaw, ñii ñëpp nga xam ne dañuy wax nii rek dañoo mënul. Xam nga boo yorul dangay naqari deret, boo yorul nii say nelaw doyul, lu waay wax nga xuloog moom. Boo yorul dangay taal ay live naan damay xeex lii ak ze kii, waaye boo yoree akus néew doo tala sax naan yaa ngi xeex lii ak lii ak laa. Waaw kay, léegi dat waaw. Kan mooy Mouhamed? Damay gis ngeen di bind Mouhamed, kuy kooku? Kan mooy Mouhamed? Ah, Kumbis, maa ngi lay nuyu. Kan mooy Mouhamed? Wala King Saliou ngeen bëgg a wax, da ngeen a jaawale. Ah, sang bi. Ah, j'ai compris. Ah, sang bi laa xam. Xanaa xamoo leen, xoola buggul yi nag yii nii ma koy def nii naan kan mooy Mouhamed, kan mooy sang bi, yooyu noonu da koy merloo. Billaay tubaarikàlla, sang bi yii laa koy def, dama koy fiirloo. Fatima la man may caga, man dara dama saf, man mii ay pokoleeru normal, damay pokoleeru normal. Ah, tubaarikàlla, mu ngi fi di baax, di christian, di meilleur, di gën. Ah waaw waaw, mu ngi fi rek tubaarikàlla di baax sang bi. Te xoola sang bi, barki Seydina Muhammad, nee naa xale yi jigéen ñi nga xam ne dañuy daw di wër, dem leen ngeen toog. Barke yoon dama koy daj, day ree bay da ba non, loolu kenn mësu koo gis. Xam nga dama neex, xam nga moom ci boppam sama neexaay dama koy daj. Xam nga dafa bëri caractère, bëri fulla, mais man moom dama koy daj carrément. Day ree be bu meree sax tubaarikàlla maa ko mën a daj mu ree bëndër meeru. Xanaa ay wax jeex na. Ah, mbaa yéen a ngi reetaan loo seen xarit yi. Moom man mii la bëgg. Moom man dama koy daj, day ree bay raam. Ku bëgg a tëj compte bêta, loolu mooy lan? Waaw, non, waxuma la jam ndeyu nit, moo tax nee naa la, xam nga am naa ñu ma njàmpe kanam. Nee naa leen bii paa bu ma ñëwaatee 37 laay génne, firi rek jam, firi rek jam. Xale yi rek la wu ñu de, ñu ngi def ay yëf. Xam nga seet si ma nga bañ a njàmpe xale yi. Ma seet la ci Fatima Lam, Fatima Lam sama waaji tubaarikàlla, bandiraabe salminima ko fof, doomu ndeyu Ilimaan Lam, baax gën riis, borom États-Unis. Maa ngi lay nuyu sama xarit bi, yow dangaa baax. Xale yi di xam nga lili moom njàmpe naa ko, mais xale yi ni ma gis nii, ah, duma leen njàmpe, ma leen di génneel 37 firi rek jam. Xam nga ci lan lay ñëw as groupe suus su ma waxatee nag ngeen ne dama.
Est-ce que da ngeen maa mës a gis man ma def ay match fii? Man de kenn fi yéeg, xaw ma sax nan la ñuy defee ay match parce que intéressé wu ma. Xam nga tey peut-être mën ngay live, nit romb la, yéene la wax ci, nga wax ci dara mu may la. Mais da ngeen koy bëgg a def liggéey nag, yéen waa bete bete la xaw ma. Bàyyi leen nit ñi ngeen di bind naan damaa am match ak yaa ngi dégg, génn leen ci seen yi ngeen nekk. Jeu yi fi mu tollu talatoo leen seen boutique yi parce que nee ngeen li ngeen di am ci jeu yi mënoo leen koo am ci seen boutique yi. Ñii naan dangay wàccaale 400 000 ak ñii naan damay wàccaale 100 000, ñii naan damay wàccaale 300. Lii yalwaan la, mendiante déguisé la. Jigéen bu am personnalité du toog ci TikTok bi di ràcc ay jeu. Ba pare da ngeen koo bëgg a def yoonu tool. Yéen a ngi dégg. Sax ngoon ngeen maquillage def li lèvre ba mu ba tubaarikàlla ba muy toq, takk seeni périg te nag koo ci gis danga naan kii suba du dem duus. Ñu ngay wañaaroo ka ñappi ñappee ka ñangi ñangi. Des fois King Saliou ñëw rek, gaynde King Saliou, oh my God, King Saliou, oh King Saliou may na ma lion, oh King Saliou vraiment merci. Xam nga lu ma leen di bañal jooy. Si demain c'est chaud là, c'est interdit de pleurer. Je vous vois, hein, je vous vois très loin. Ay jooy laay bañ, ay jooy laay bañ de. Suba xam nga lu may bañ? Ay ci TikTok bi laa xamante woon ak diw ak ay bi mu ñëwee may ma di ak ay ba ma nang, yooyu laa ci bañ. Yaa ngi dégg? Def ngeen ko yeenu tool, bàyyi leen nit ñi ngeen di bind naan ay damaa am mat sak, ay ñëwal nga ja, loolu yalwaan la, mendiante déguisé la. Bu ngeen taalee seen live, wane leen seen njaay. Fii xale yi am personnalité ñëpp dañuy teg seen live wane seen njaay. Ñoo xam nokkos la ñuy jaay, ñoo xam laaj bu ñu xoolee la ñuy jaay, ñoo xam ñu lugu dama daa la ñuy jaay, n'importe whatever whatever. Mais yéen daal ngeen mel ni dañ koo def déguisé. Ku ca gën a gudd greffage ngeen ne kii la, ku ca gën a def ay xef ngeen ne kii la. Ma foog ne yéen la pro yi di doxaan, ma foog ne yéen yéen a yor. Ah, yéen ñi kat dafa mel ni maag yéen a yem de, parce que temps yii sax ngoon ngeen ñëw. Dem ngeen ba léegi sax yëfi da ngeen cee concentré wu ba sax ngoon ngeen ñëw, sax ngoon ngeen ñëw. Ah, ma foog ne da ngeen a yor, ma foog ne pro yi ñoom ñoo leen di jël. Yéen a ngi wàcc seen personnalité, génn leen ci lii, lii yalwaan déguisé la. Bu ngeen taalee seen live bii, wane leen seen njaay comme seen yenn moroomu nawle yi. Jaay seen jaay, ku leen fa fekk nag may leen, nga xam ne seen wërsëg la. Waaye toog naan ay damay zaw di bind nit ñi damaa am mat sax, ginnaawaati suba damaa am mat sax, nangam sàngam. Xoolal aji maas sama waa ji, doomu Pikin bi day taal live fam jaay animé ba mu neex. Ñeneen ak ñeneen. Ah, waaye seen ci choco choco, seen ci kër ci kër, ndekete yéen yoroo leen seeni nelaw doyut. Lii ngeen di def yalwaan déguisé leen. Bu ngoon jotee ngeen rangaloo mel ni kuy ñaqu. Bu ngoon jotee ngeen rang waa bete bete la xaw ma waa teral sa ndey la. Bu ngoon jotee ngeen rangaloo mel ni kuy ñàkk. Man keroog bi ma leen rombee ngeen groupé, damaa foogoon da ngeen doon ñàkk no wala ngeen doon jël carnet de santé. Koo cee gis na mu ngay wañag wañagi, koo ca may gaynde muy jéem a sakku di la wan ne la li nga ma may du dara. Te buñ paree kat dañuy calculer, kii naan ñaata nga wàccaale, kee naan ko 100 000, kee naan ko man 400 000 laa wàccaale, kee naan ko. Bañ ko ñamee ñu xam ne boutique yi génnewul loolu. Mu ngi noonu. Arrêté leen yalwaan. Mat sax dama lii ak dama gis nga ma ay ku ci bind sama pain. Oh, xale bu ci bind sama pain naan ko dama am mat. Je parle avec vous, hein. Ku ci dof dof lu ba bind ko naan ko dama am mat. Xam nga lii ni njàmpe kanam laa ko ñamal, mais bii paa firi rek jam. Kala naxa kattan ndayam, xale bu ci bind ay naan dama am mat rek ay nana nii ak nana naa, dootoo ko defati. Xam naa li ma leen di wax bu baax, yéen a nga wër di bind nit ñi naan ay damaa am mat sax, ay man bete bete dogo faaleeg maawa joo rek, kumba sàmba yaay jaloo rek, wiiri wii rek, loolu lépp je m'emballe mais des couilles, sama gat newu ci, lijjantiwu ma loolu.
Est-ce que yéen a ngi dégg? Ku ci dof doflu ba message dama leen di wax de, man ci lu ci lu xeere, ci lu xeere laa toog, ci lu wow koŋ, lu neex, lu doy waar. Mu ngi xoolal moo ko mbaaw ak lépp laa ci yemale. Yéen a ngi wër daal mayekatu gaynde yi di leen bind naan ay damaa am mat sax ne leen ni yëg ne na naa. Waaye ku ci laal sama pain croustillant, barki Serigne Touba Mbacke, keroog dina mel ni ba Vayde di ñëw Sénégal. Dina mel ni ba Vayde di ñëw Sénégal. Est-ce que yéen a ngi dégg? Arrêté leen. Xale bu am personnalité du toog naan day def, naan day dugg live carrément pour ay match. Est-ce que yaa ngi dégg? Taalal sa live, wax sa fulla, ku la fa fekk may la lum la mënti may, yow yaa ko moom. Mais dama gis ne da ngeen ko bëgg a def liggéey, surtout maa waa Thiès yi. Seen problème lan la? Waa Thiès yi yéen moom lan la? Ah, lii tamit nag moom mbaa jàmm la. Du fa tere ne du ma moroomu benn. Dama leen di teel a wax pour ngeen teel a comprendre. Waaw. Tuub dama koy daj. Day ree booba reetaan bu du ah. Ma ne ko booba sourire bu du. La yow laay njëkk a jam 37 yow Mimi. Xam nga démb sang bi yéeg na fii naan dugg na sa contact, da ngay def sport ak loolu moom lijjanti naa ko ci suuf. Naan ko naan ma day def ay sport ak ay nana nii ak ay nana naa. Démb jot naa dugg ba yër la, ndax démb yéeg na fii naan ma gis naa ko day def ay sport, ay dugg na fii, ay génn na fii. Mu ngi noonu. Léegi buñ jógee ci loolu dañuy ñëw ci affaire problème mu Jibi TFM bi. Xam nga kaa boobu ñëwoon na fi. Mimi génnal ci sama yëf. Non Mimi, yow amul problème, yow dangay ñëw man ak yow sax ñu bokk, yow garaawul, yow sama waay nga. Est-ce que yaa ngi dégg lii nii? Mbaa jàmm la? Xale yoo xam ne nee ngeen yéen yéen a am lépp, xale yoo xam ne yéen yéen a am ay faru pro. Man pour man sax jeexaloo leen dara, man da ngeen a tas sama yaakaar. Man bi ma leen gisee ngeen di kii ci gaynde 150 euros yi, man dama choqué wu, parce que man foogoon naa ne tubaarikàlla koo ci ubbi posetam laa wax million ya naaw, njëkkate yéen yoroo leen. Léegi nag sax ngoon ngeen rasali ko nag mel ni kuy ñaq ak di Nit ñi ay naan damaa am ay mat sak, ay damaa am lii, damay am laa. Arrêté leen loolu, dem leen ngeen liggéey. Xale bu jigéen du ñaan, c'est le travail qui paye. Xale bu ci mat ba taal sa live bi, waneel sa njaay wala nga am leneen loo ci jaay. Toog ci TikTok non civilisé wul. Ba pare léegi ñoom dañoo dem ba dafa am benn genre rivalité boo xamante ne comme genre diw may na kii gaynde, nana nii nana naa kii lay may. Loolu mën na dem sax ba indil leen kenn ki fan la dëkk. Boroom sàkkara Yàlla bi dëkkul Cees, kooku noonu sant mbay. Surtout maa loolu lu doy waar a ngi noonu. Yow tam lu la may bés ci waxal am na lu des. Yow ku am fit nga. Dama ne la kooku fan la dëkk? Kama besti waxoon naan moom moo ko woo. Ku am fit la. Yaa ngi dégg, yow tam luñ la waxal am na lu des. Ah, Ndar la dëkk. Ah, kon kay waa Ndar la. Waa Cees baal leen ma, dama juum. Waa Ndar nag lan moo leen jaral li? En tant que ay actrice yoo xam ne comme ñoom la ñu toll, wax dëgg Yàlla yonent bi, buñ taalee seen njaay mi war nañoo concentré wu ci seen njaay ku leen fa fekk. Mais léegi ci match yi lañ gën a une deux trois ñu tëgg seen match. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu yalwaan la, manjant la, yalwaan déguisé la. Xale bu jigéen bu am personnalité doo nekk ci réseaux sociaux yi naan da ngay toog di def ay match. Yaa ngi dégg, acake ba mu ko doon def tolluwaay la ba mu ca pare pare na ca di def ay pibam ñu koy fay. Nit da ngay doylu wala ngeen def seen pip wala dara. Mais nii ngeen di def di wër nit ñi di bind. Ñaanu secret la. Kii nee na ma dangaa soxor, maa ñëpp ndayam. Kan laay soxore? Man lan moo ci sama yoon? Man damaa génne jënd gaynde. Waa mais loolu noonu yalwaan la rek, nañ ko wax rek te dee. Feer ku cay toog mu ngay bittar ñi ko tourné ka di weng la njëkk te yoroo leen seeni nelaw doyul. Man dama choqué, je suis choqué hein. Léegi dañuy ñëw ci problème mu Jibril bi. Live Californie bi démb, man kaa boobu Mazor Ndiaye ci man la ko njëkk a indi. Man ci sama gis-gis dama foog ne Jibi, kaa boobu li ci nekk dafa bari, li ci laxasu dafa bari de. Xam nga keroog bi ñu ko waxee fii, maa ngi défendre Youssou Ndour, ñu naan ma Rox da nga soxor, amoo yërmande, amoo lii, amoo laa. Sénégal, bàyyi leen di gaaw a yërëm nit, dee leen àtte logique. Mais lu ñu wax rek ngeen yërëm. Kaa boobu sama sañoon ngeen teg ko ci suuf, parce que xam nga lu tax Kaliphone mën nga cee am gàcce, mën nga cee am gàcce. Moytul ma ko feebar yenn feebar yi. Am na yoo xamante ne man, parce que këndëng rek man damaa doy exemple. Këndëng fii nit ñi dañ koo kaa 3 jours mu gaañu, ñaanaluñ ko ko nag, Yàlla na yéex. Mais Jibi mi ma gis dafa nekk phase finale lañ koy wax xaw ma. Yaa ji tamit bu ko ketalee xaalisam, bu koy jox nag ko jox lu mu ci mënti def tamit mu def ko ci. Mais lii nii kaa bi nii ngeen ci kaan yi, ëllëg lu am di ngeen ci am gàcce de. Te ngeen a bàyyi mu jeex benn yoon, ngeen bàyyi ko rek. Ak yaayam lan moo ko jaral tamit muy ñëw? Mais xaalisam la, dañ ko ko getal, jox leen ko rek mu savouré ci, profité ci, parce que kaa bi li ci nekk dafa doy waar de. Youssou Ndour ci am ndam la dëkk, parce que keroog ba may wax wéetoon naa ci torop, ñu ne ma dangaa soxor, danga ñàkk yërmande. Moom Kaliphone ci boppam moom moo njëkk a ñëw ne ma bu dee sax pomme wala banaana Youssou Ndour waroon na koo indil. Ma ne ko acte bi Youssou Ndour def moo ëpp pomme ak banaana, parce que nit feebar nga bàyyi sa yitte yépp ñëw seet si ko, loolu moo dàq ay milliards. Mais Sénégal pour ñoom fu dërëm génnul rek foofu zéro la ak nix. Tubaab xamul mayee xaalis. Tubaab anniversaire sax boo amee ay bic la lay jox, ay good shine, ay carte yoo xam ne da ngay dem H&M nga jël ko dara wala genre truc yooyu. Sénégal rek moo xam ay joxe xaalis. Keroog ba ma ko waxee fii wéet naa ci loolu, te tey dafa mel ni tey am naa dëgg tey jii ci sa kaw, parce que moom fa mu doon liggéeyee noonu dara ko ñaanal bayraam bii. Waaye lii doy na waa de, ku mu invité ci seenam sax fu ñu jaar tubaarikàlla daal di ko ci tudd. Te kaa Youssou Ndour moo gën a metti parce que du la faale. Pattam gi nga xam ne ñëpp a ci bëgg, kenn mënu cee am, moo gën a naqaree kaa ci lu Yàlla bind. Da ngeen a mës gis Youssou Ndour mu génn mu tontu kenn? Du tontu kenn. Buñ jógee tam ci loolu, dañuy ñëw tam ci waykat bu mag bi, Papa naa Faramareen. Defaraatal sa toogaay. Ah oui, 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 dëgg ba jotee dañ koy wax, parce que ñëpp la bëgg, kenn bañu la. Mais léegi dama gis ci yow arrogant, dama gis ci yow da ngay traité say artiste ci digg pénc. Du noonu. Nit ki boo nekkee kilifa, keroog am nga kooko njëkk a def ne ko sama mbalax bu ko joxati kenn, toroxal ko ci ay kanamu nit, ñu ne waa bërki démb tubaarikàlla nga def ko Mbay si Njaay ci kanamu Njole. Est-ce que yaa ngi dégg? Du noonu, déedéet, du noonu, du noonu de. Ah, Sénégal nag dañ lay bëgg, mais du tee tam bu dëgg jotee dañ la koy wax. Mais maintenant tu es trop arrogant, descends sur terre un petit peu, parce que fi nga egg ni ñun sénégalais yi ñun ñoo la fa eggal. Àdduna amul benn solo. Mbay si Njaay ku baax la, yéen ca gën a bokkee, mais action bi ñu gis rek moom la ñuy kii. Tey Njole moom noonu nga ko jëndee. Njole tam sama mag la, Pikine la dëkk. Bu demee ci Youssou Ndour danaan ko yaay seen baay. Amoon na ay temps ba muy moom metti, moom ca Youssou Ndour la nekkoon. Ci Pape Diouf la njëkkee kas-kas, après mu dem ci Youssou Ndour, après mu ñëw ci yow. Gis nga nit am na yoo xam ne du waxu public, parce que yow dangaa jaay Mbay si Njaay, yaa ko jaxaseeg àdduna, yow yaa tax sax ñu remarqué loolu. Neexut a wax nag, boo waxee ñu saaga la, genre truc yooyu. Ba ci ñii ni nga xam ne sax dañ leen di tere seen bi, kenn terewu leen seen, moom ci boppam moom boroom ndayu mbili gi moom moo leen tere seenam. Waa bàyyil nag sa kii artistes yi ngay saraxe, danga leen di saraxe tout le temps. Àdduna du noonu, nit ñi bëgg nañ la, mais seetaatal sa comportement, parce que ni ngay comportement, ni ngay comporté woon nii, dama gis arrogant, te loolu baaxul. Te bu yàggee dinañ na danga bew. Def nga ko sa fecckat yi, dàq nga leen benn instant rek. Gis naa bu ñuy fecc sa da ngay tourner côté bale. Àdduna yàggul, du dara. Fii lu ne xew na fi, ku ne xew nga fi. Fii Omar Pène bu daan tëgg ay kii sama temps wu yoom yaay, dégg naa kenn du xaj, ay jàppazon la woon. Papa naa super étoile mii tubaari kàlla tu barki dem boo ko fekkee tëbam boobu nga xam ne bu ko mësaana tëb keroog ba mu ko tëbee yëf ya càng, nga xam ne àdduna du dara, nguuru Yàlla rek moo dul jeex. Est-ce que yaa ngi dégg?
Amoo conseil nag, amoo conseil de. Te Mbaye Sy Ndiaye ngénteem lii danga faa waroon dem, sa jabar dem fa. Nit kenn du ko lekk, nit kenn du ko naan, kenn du ko xeebal bësam. Mbaye Sy nit ku baax la, moo ma yar man mii. Man seen kër falaa daan nekk guddeeg bëccëg, suba ngoon, parce que rakkam moo nekkoon sama meilleur ami, Khady Ndiaye ak Maada, ay rakkam laa doon àndal. Ñu nekk waa kër goo xamante ne ñu mën a partager lañ. Ñu nekk nit ñoo xamante ne seen kër chaque jour ñëpp fa la ñuy fréquenter, ku ñëw di nga lekk. Mu nekk nit koo xam ne soxor nekkul ci moom. Mu nekk nag nit koo xam ne dafa am aaram mën ko, parce que da doon tëgg. Ñun ñi bu ñu amaan suñuy tur ak sabar, moom lañ daan woo mu di ñu tëggal. Mën métier loolu, yàgg koo def. Pikine nag ñëpp respecté ko, wax dëgg Yàlla yonent bi, kenn yabu ko. Mu am itte, amut ak kenn xarma Yàlla. Man mii ba tey fu ma gisee lu mu gàtt gàtt dina ne ma: waaye yow kii yow du Ndey Daba. Kon nag xoolaatal sa toogaay, temps yi ni ngay comporté woo dara baaxu ci. Bu fekkee succès bi dafay yéeg, na succès bi wàcc tuuti, du dëgg. Non, non, maintenant tu es un peu arrogant, du noonu. Nit ñi bëgg nañ la ba pare. Sa artistes yi seen muus sax bu amee doom, yow da nga faa war a dem. Des fois nit ñi xaalis bi, représence bi moom moo leen koy dàqal. Loolu du loolu noonu, du la wàññi dara. Waa kër Pamas Ndiaye yooyu ay nit ñu baax lañ, ma wax la loolu. Ay mbokk ngeen, yéen a ca gën a bokk. Mais Mbaye Sy boo ko gisee nii nga xam ne xolam neexul, am na lu ko metti, parce que Mbaye Sy mësta ab absenté. Te barki démb soirée boobu nga tëgg noonu, siifal sa bopp naan da ngay taasu, maa absence am feeñ na ci de. Xam naa ne bàyyante moom mënta am, parce que yéen a bokk, yéen a bokk lépp rek. Ci waxtaan lay mujjaat, di ngeen mujj waxtaanaat. Te ñun sax loolu la ñuy ñaan Yàlla. Mais xoolal sa comportement. Boo amee looy wax say artiste, camoufleel nit ki. Artiste dëgg boo meree kenn waru koo xam ci kaw chaîne. Ak lu la mënti metti ci sa orchestre, camoufler ko ba lépp jeex, nga woote réunion ne lii ak lii ak lii ak lii. Mais léegi ci chaîne yi ngay réagir, sama mbalax bu ko joxati kenn. Ah yow sa gan bu ñëwee danga koy njole moomu noonu nga naan Mbaye Sy Ndiaye ganam danga koy gën a tere. Ñoo nekkoon ca Pikine ak suñu mat laa mer gàddu yaag ak suñu përëng-rëng yaag ak suñu xef yu pënd yaag ak suñu talon yaag yi di fay uude ya muy def. Ñoo ne woon moo fekkee la police bëgg. Njole daawul jëkkër ñoom Mbaye Sy Ndiaye moo la gën a xam, ay magam la doon àndal, ami ko wala Ndiaye ak ñoom nday màgget, nday màgget a ko doon ñawal. Kon moom li nga koy expliquer noonu moom moo la ko gën a xam, parce que loolu démb la, tey doog a ñëw. Te xam naa ne Njole tey bu ñëwee tey ba Raam daan mu am fa yenn accès, Mbaye Sy am na ci part de responsabilité wala sëñ Fallou Benjamin. Ñooñ dañoo baax de, barki Seydina Mohamed. Sëñ Fallou noonu la baaxee te am respect, duñu xool nit. Njole li nga koy expliquer noonu moo la ko gën a xam, ndax kër googu moom lu fa xew loolu yàgg na. Boobu xaajaguma bay tukki, xew bu fa mës a am man heure bu ma fa demee man fekk naa fa Njole Taal. Lu mës a xew kër Pamas Ndiaye, te li ma leen di wax ëpp na 15 ans ci ginnaaw, heure bu ma fa demee fekk naa fa Njole Taal. Kon xam nga diggante boobu yàgg na. Yow boobu avant ngay créer sa groupe nii pour ñëw di way ak genre truc yooyu. Mais Njole da nga def erreur, parce que yii bu amee da ngay génn wax. Yii bu amee da ngay génn wax, parce que boo génnul wax rek day mel ni kon li nit ñi di xalaat dëgg la. Géwél nga, kenn dàqu laa wax. Bi mu amee dangaa waroon a génn jël sa micro nga wax, nga wax. Ñëpp la bëgg, artiste bi kenn bañu la. Man mii di wax ak yow dama laa bëgg, mais bëgg nit nag du tee nag nga wax ko kiyam, parce que nag kilifa gu toll ni Mbaye Sy am ñaari jabar. Mbaye Sy xanaa taawam ba mu amoon ak Awa Si, xale boobu est-ce que amul 22 ans wala 25 ans? Xale boobu te xam naa ne képp ku ko mayee laa wax mu sëy. Taawu Mbaye Sy est-ce que amul 25 ans?
wala mu ëppal ko. Kon xam nga ne nag nekkul xale, magum jëmm la, kilifa la, te dafa yor njaboot. Te xam nga tamit kilifa du accepter ñu lay wax yenn wax ci kaw pëjam sa naw la yépp toog. Am na ñoo xam ne bëgguñu loolu. Moom nee na moso bi sëñ Fallou lañ doon way, Njole ñëw di ci way aawo yi, te moom sax mënta aw aawo yi parce que moom ñaari jabar la yor. Tey jii bu fekkoon tey dafa aw ne aawo yi ñaareel ba mën naa mer. Mais xoolaatal sa entourage te nga xoolaat sa comportement. Looy wax nit, man ces temps-ci, man je sais pas, mais tu as des comportements un peu bizarres, wesh. Tu es un peu, man dafa xaw a bizarre ci man. Ah oui, bu njëkk da nga suriyantoon, mais sa maanaam dafa am loo xam ne dafa dem ci yow. Xaw ma nag, xaw ma ci souffre, mais man dafa am loo xam sa kanam dama ko doon gis te man gisatuma loolu. Sa sourire bi sax dafa dem, da nga doon sourire, mais léegi da ngay këj rek, da ngay fas kanam, da ngay teen rek di xaw ma lan la. Est-ce que tam sonnoo, Papa naa Faramareen? Est-ce que nekkul ne da nga sonn wala genre, est-ce que doo noppaliku tuuti? Est-ce que doo noppaliku nga voyager, jël sa benn un mois toog noppalu? Parce que ni ngay teglee soirée yi nii metti na. Depuis ba mu jógee fee ba tey Paris ba tey noppalikuwul, tëgg Jurbel, tëgg fii, tëgg fii. Est-ce que du fatiguement? Est-ce que kon tam doo noppalu? Non, décédé de ses parents, loolu moom ñëpp la, parce que man mii sama yaay dafa gaañu, sama papa gaañu. Loolu mënoo ci dara, loolu da ngay dundaale ak moom. Ça t'arrive des fois nag nga xaw a triste, mais après la vie continue, parce que da nga yor njaboot. Parce que man tey mënuma yor sama njaboot gi chaque jour may jooy. Bu boobaa yow it say njaboot da nga leen di rendre triste. Te tubaarikàlla kilifa bu kontaanul njabootam mënuñoo kontaan. Loolu lu metti metti day am benn instant tamit dañuy concentré waat rek dund, mais nekkul loo xam ne dañ koy fàtte wala dara. Mais xoolaatal sa comportement, parce que ñëpp la bëgg, man mi bañuma la, mais ni ngay comporté woo temps yi moom fatiguement warul am artiste. Il est fatigué. Ah, mais su fatigué mu dem congé mu noppalu, mu dem congé mu noppalu, parce que lii bu continuer tamit man sama yoon nekku ca de, parce que ñoom ñoo ci gën a bokke. Tan Khady Seck ak Thione Seck ñoo bokk ndey ak baay. Mais nag ce qui devient sur la toile, on va parler sur la toile, comme ci toile bi la xewe, dañ koy waxee rek ci toile bi. Mais soirée bi passé da ngay xam ne mbay si manqué na fi, da ngay gis manquement bi, da nga koy gis nii normal, parce que orchestre ku nekk ak li la Yàlla may. Dafa mel ni Mbaye Dieye Faye tubaari kàlla ci ginnaaw Youssou Ndour. Mbaye Dieye moom mooy xoromu super étoile, Mbaye si dafa nekk xoromu Ramdan. Sans Mbaye si Ramdan du dem, sans Mbaye si Ramdan du dem. Te Ramdan googu am na ñu bari ñu fa ñëw, ñoom tey buñ ñëwee ci Mbaye si lañ jaar ñu ñëw fa. Awa Banna yaa sëñ Fallou Benjamin moom moo ko fa indi. Xaali mbay mii su fa ñëwee tam xam naa ne loxo Mbay si Njaay jógu ci. Bari nañ ba ci awukat yeeg ñeneen ak ñeneen, koo xam ne boo amee sa dara mu lay jëlal ay nit di la indil, kooku kay du kooku moom moo lay yàqal. Xuuge xuugee mbokkam, man ki ma nekkal lay favoriser ba pare, ak ku ñëw ak noo mënti dem, parce que fii nit ñi faruñu fenn. Non non, mais ki ma amal njariñ te nekk ak man, kooku laay valoriser. Waa loolu benn passage la woon ci Papa na Faramareen. Bëgg nañ la torop, mais temps yi kontaanuñu ci comportement yi. Bu dee da nga sonn nga dem tëdd France wala États-Unis, dem fa sa benn un mois nga noppalu ba nga récupérer waat, naan say vitamine ba nekkaat, après nga ñëwaat. Waaw, parce que ñun fii kër gi amuñu kenn kuñ fi épargner, parce que am na yoo xam ne boo ci waxul day mel ni tamit da ngay doon naafiq, te ñun ñëpp ñun ñoo ko gis ci toile bi la xewe. Ñu ngi rafetal nag naan Mbaye si dafa dem congé ak neneen yeeg neneen naa, xam naa problème boo xam ne dañ koy lijjanti rek, après dina ñëw. Papichou nag Nee na dafa woote, waaye boobu ba tey mu ngi gaaral, xaw ma nag ku muy gaaral. Mu ngi wax ñi ko ñëw. Moom tëgg na soirée boo xam ne mën nga faa petit camp. Wax dëgg Yàlla, soirée ba kenn nekku fa. Papisu géwélu VIP. Soirée ba kenn newu fa, nee na nit ñi ñëwaluñ ko. Yaa ngi dégg Papisu, yow dangaa fàtte ne dangaa xeewi ba pare. Xam nga lan la, nit ñi dañoo sonn ci aawa yaay ñaareel tànt xale bu dugg ci suñu gàdd doo toog ko defati. Yaa ngi dégg, nit ñi dañoo sonn, même taasu yi la, dara changé wul, même taasu yi la, aawa yaay ñaareel tànta. Yaa ngi dégg, xale bu ci dugg ci suñu garde ba pare da nga réer, da nga dem France ñëw, xale yi génne. Yaa ngi dégg, tubaari kàlla Laman Njaay di rëkk, xale yi di rëkk, da nga réer. Fi nga ñëwee ak fi nga siife benn la. Dangaa waroon dugg studio jëlaat sa temps toog noppalu. Dangaa foog ne boo jógee France boo wootee nit ñi dañuy ñëw. Yow xanaa xamoo, yow fii Sénégal nga xam ne ay caga lañ. Sa soirée bi mënoon naa ñàkk. Man damaa foogoon sax dangay répété, damaa foogoon dangay waajal bés ngay répété. Ma répétition laa ko tegoon, njëkkate soirée la. Nit ñee yoratul luñ dematee benn soirée di maye. Dëkk bee dëgër, dëkk bee dëgër. Ba pare seen taasu yu bongamaan yi benn la presque. Waaw kay, Fàllu awa bu sa jëxëreen ma ak awa yaay ñaareel tànta Assane Assane, chaque jour même parole yi la. Est-ce que du ngeen demande ngeen valoriser ko, ngeen duggaat studio, ngeen am loo leen ci yokk? Mais chaque jour même taasu la. Waaw, ku la yéene fande boroom ndey ju liggéey, ku ko yéene fande ginaar lay reeree, daal di cay teg ko kaa. Ay wayu gaaruwaale rek ngeen di woy, wayu gaaruwaale rek, ay wayu gaaruwaale rek, loolu rek la. Gis naa la nag, mais dafa mel ni piling ngay waxal, mais waxagoo tur bi. Julaa dafa mel ni moom moo ñëwut. Waa fii boo wootee ku la ñëwalul billaay jarta mere, jarta gaaral, parce que am na soirée yoo xam ne boo ci ñëwee da ngay yàq sa temps la, yàq sa temps la. Loolu sa soirée bi mu ngi ma fàttali ba ma Penda Seck doon tëgg ravin. Soirée bi mën nga faa petit camp. Dafa am yenn soirée yoo xam ne billaay jarta ñëw, xam naa loolu rek a tax, mais jarul nga leen di mere. Dem ba tey yaa ngi taal live di teg di wax ay bal. Jaru ko. Sama doom yi wàcc nañ, dégg nga Luka ak làmmiñ bu rëy bi. Xoolal, posal, dëgg la, mais posal tuuti rek. Posal ah. Wuyul kenn, déggal loolu ba déggal loolu. Waaw waaw, ma ne ko déggal loolu.
Mama, das sind die Süßigkeiten.
Ja, déggal loolu.
Please, Mami.
Doch, darf schon.
Von OL, speaking down. Mama, jeder 3 Euro.
Mach mal die Jacke, nein.
Mama, Mama, können Sie, Mama, können jeder 3 Euro.
Ay, ay waay, ay.
Euro.
Ah.
Genau, speaking down.
Mama, I love you.
I love you too.
Mama, I love you.
Ah.
Mama, Sida. Mama.
Oh.
Ah.
Hier.
Eh, ah.
Was willst du? Keine Ahnung. Blaue Sachen malen.
Xale yee doon doog a wàcc.
Nein, ich will.
Luka borom doo sol. Ma ne ko ci Luka borom doo sol yow.
Gib schon, die Red Takis sind leer. Hm? Die Red Takis sind leer. Das ist eine blaue? Nein.
Nee naa leen xale yi bu ñu wàccee live bi day yàqu. Kaay leen coupé rek ba ngoon. Wàcc nañ ba pare.
3,19 Euro.
Kii dafa am rendez-vous ci pédiatre bi. Luka dafa war a am benn ñaq bu mu war a def. Mu ngi noonu. Kon maa ngi leen di bàyyi. Non die damay coupé lan sama. Was willst du denn? Damay coupé sama doom yi ñoo ma gën a live fi du loolu. Damay lijjanti sama kër ba pare. Su ma demee nag ba ngoon ba xale yi nelaw ñu eggale, parce que dañuy duulalante rek, defuñu fi dara lu am importance. Damay ñëw nàmpal leen ñu duulalante rek, wax waxu jàmbur, wax problème mu jàmbur, dugg ci vie privée jàmbur yi wax, buñ paree pokoleer ku nekk dem. Du dëgg. Kon sama kër gi wala kee naan ma yaa xam xol bu jeex julaa ju.
Mama, ich will dir was sagen.
Ya.
Ja.
Mu ngi noonu.
Nicht 2 Euro.
Jeex na.
Ich halt, na, wir zusammen.
Waaw, mu ngi noonu. Waxuñu fi dara lu am importance, dañuy wéet rek di wéetaliku duulalante rek. Du dëgg. Fayoo leen ma TikTok bi fayul sama kër. Yaa ngi dégg? TikTok bi fayul sama ndox, fayul samay facture. Damay wéet di wéetaliku ñu duulalante. Su ma ñëwee nàmpal leen ngeen nàmpal ma. Kon nag su ma nee leen damay coupé, ah bàyyi leen ma rek ma dem, parce que amaluma leen dara nag. Du dëgg. Mu ngi noonu, am leen jàmm ba guddeeg jàmm rek. Lépp lu fi xewaat rek incha allah à tout moment bu lépp calmé mën nañoo taalaat. Jàmm ak jàmm, jàmm ak jàmm.
Bind di teg fii. 77 369 04 45. 77 369 04 45.
Man bi gàmbu 15 la bu 10 000.
Gambu
15 la bu 10 000.
Man ne damaa mujjee jommi gaami.